فاز الذين فازوا على ثياب شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على ثياب شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على ثياب شر به أغلق باب للإياب.
Di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaanal gisal barab bi di Daara Kaamil, sëñ Moustapha Diatara. Di ñaanal waa commission bi, suñu borom dafa leen tawféex. Comme niñ ko baaxoo amale rek ci waxtu yu mel nii, te ñu ñëwaat ci 15 fan ci weeru koor, tombeeg le 16 mars 2025, ñoo ci thème bu am solo bu nekk la recrudescence de la criminalité, causes, conséquences et solutions pour la stabilité sociale. Ñu war cee ànd ak sëñ Pape Moussa Sow, nekk juriste spécialiste en sciences criminelles. Ki war a feggool jotaay bi nekk sëñ Fallou Xuma, di nekk journaliste bu mag moom tamit, dëkk fii ci Touba. Ñu dañ koy sant bu baax a baax, di leen sant rek ñoom ñi nga xam ne tey ñoo ñu waral defal waxtaan wi. Mu nekk Pape Moussa Sow, di juriste, jóge ba Ndakaaru. Waa daara ñu lay sant bu baax ci turu commission yi nga xam ne ñooy taxaw liggéey fii ci njiital sëriñ Bassirou Diatara. Sëñ Fallou Xuma tamit noonu lañ koy santee moom tamit, ndax bu sëñ Pape Moussa mu ne ñëw fii def fi waxtaan, c'est grâce à moom. Kon ñu koy sant bu baax a baax, ndax moom doomi dëkk bi la, di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Luñ koy faral di amale rek, saa bu ñu amalee waxtaan wi, dañ koy dara jaale benn école wala benn daara wala benn institut. Tey nag école bi ñu dara jaale waxtaan wi nekk école Serigne Cheikh Gaïndé Fatma, nekk Xayra de Garab Baye Diop, te directeur bi nekk Amar Ben Amar, mu ànd ceeg oustaz Madiama Thiam. Xam naa ci njeexintal waxtaan wi danañ jox oustaz Madiama Thiam kàddu yi. Pape Moussa nag, bi muy jógee Dakar, indaa ànd na délégation bu am solo, mu nekk Serigne Cheikh Amar ak Serigne Galas Amar, ñoom la àndal ñëw fii, jóge ba Ndakaaru. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal ngeen daje ci ngërëmal sëriñ bi. Kon bu ko defee rek dañuy wéyal waxtaan wi rek. Bu ko defee ñu bàyyi leen xel ne waxtaan wi rek mën ngeen koy topp ci réseaux sociaux yi, rajo yi dañ koy jàlle en direct, télévision yi ñu ngi koy teg di ko rediffuser. Kon ku waxtaan wi raw rek mën nga koy jàllale. Kon bu jëkkante waxtu rek, dañuy jox sëñ Fallou Xuma, bu ko defee mu tàmm liggéey bi. Sëñ Fallou, bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba ñu sante suñu boroom, julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhul Xaddim, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi fi teew ñépp, di tàmbaloo nuyoo bi ci kilifa ak Tuuba yilif daaley kaamil, muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom la bokk liggéey Serigne Touba bi, rawatina ñi nga xam ne ñoom la dénk daaray kaamil gi nga xam ne këru xam-xam la, këru kàggu la goo xam ne bépp xam-xam bu waay soxla boo ñëwee fekk ko fi. Comme ni ko sëñ Fallou waxee, dañuy njëkkanteeg waxtu wi ndax suñu conférencier dafa Dakar la jóge, donc am nañ tuuti retard. Waaye tey ñu war a waxtaane, incha allahu rabbi, thème bu am solo boo xam ne defe naa ne ñi dëkk Sénégal, rawatina ñi dëkk Touba yépp, lu leen soxla, muy li ñuy tuddee criminalité, recrudescence de la criminalité, maanaam jëf yi nga xam ne yoon daf koy tere te ñu koy gis muy nekk lu faral di bëree lool. Ñu fas yéene nag waxtaan ay pàcc yu am solo. Mooy d'abord lan mooy waral loolu ñuy tuddee criminalité? Ndax xam ngeen bu baax ne bu ma jëlee exemple Touba, da ngeen di gis ne problème d'insécurité am na fi, comme ni moo amee ci gox yu bari ci Sénégal. Donc suñu conférencier dina ñëw ci loolu, lan moo ko waral, gannaaw bu mu leen waxee lan mooy dëggi-dëggi criminalité ci wàllu yoon ci Sénégal, naka lañ koy définir. Buñ jógee foofu itam, dana ñëw ak yéen ci li ñuy tuddee les conséquences, maanaam loolu lan lay jur ci société bi. Lépp lu yoon di tere ñu koy def, lan lay jur ci société bi. Bu ñu paree nag, ñu fas yéene moom mu jox ñu ay piste de solution yoo xam ne loolu bu ñu ko régler, lan lay jural aussi askan wi. Ki nga xam ne moo ñu koy fas yéene faram-fàcce di Moussa Siré Sow, ngeen gën ko xam ci Pape Moussa Sow, nekk ku ñu ràññee lool ci Télévision yu bëree bëri, nekk chroniqueur judiciaire, maanaam fépp fu ñuy waxtaane wàllu xam-xam jëm ci wàllu yoon, gis ngeen ne danañ ko fa woo ngir muy waxtaan loola lan la ci code bu Sénégal wax ci wàllu constitution, ci wàllu code pénal, code civil ak yooyu yëpp. Incha Allah rabbi dana ko gën a yaatal. Moom nag ci tënk, ku xam-xamam jëm ci wàllu droit la. Gannaaw ba mu amee baccalauréat, université Cheikh Anta Diop la dem. Foofa la ko orienté fi ñuy tuddee fac droit et sciences politiques. Foofa mu jàng fa ba àgg fa ñu wax ne foofu la jàng mën a yem ci wàllu diplôme, muy master. Mu spécialisé wu ci li ñuy wax droit privé. Ba fii ñuy wax ak yéen, mu ngi def lu ñuy wax doctorat, nga xam ne bu boobaa ngeen di dégg ñaan docteur diw. Donc mu ngi koy def en même temps itam ci loolu itam bokk na ci li mu xarañ lool muy wàllu communication tam politique. Donc di jàppale ñi nga xam ne ñoo yor politique gu réew mi ci lépp luy wàllu yoon ak communication politique. Donc incha Allah rabbi, pour gàttal, loolu mooy nekk ni ñu ko fas yéenee faram-fàccee waxtaan wi. Donc ngeen déglu ko bu baax, ndax lu am solo la, ndax kenn ku ne ci yéen di jàng, bis dana ñëw ngeen jàng jàmmaarloog ay problème criminalité yoo xam ne da ngeen bëgg a xam lii lan la ci yoon wax. Donc Pape Moussa, daara jaa ngi nii, daaray kaamil ngi nii, ñëpp ñu ngi lay déglu nag ngir loolu ñuy tuddee criminalité, li ko waral, cause, conséquence ak itam solution yi nga xam ne bu ñu ko defee, incha Allahu rabbi, askan wi yëpp jàpp nañ ne jàmm dina am. Donc ñu tàmbali waxtaan yi. Pape Moussa, di la nuyu, di la bàyyi nga nuyu, tàmbali waxtaan yi.
Jërëjëf Alaaji Fàllu Xuma, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu mbooloo bi ma fekk fii yëpp, di nuyu gën ji nuyoo bi ñu Yàlla boole, di salaamaaleykum wa rahmatullah. Ku dugg Tuuba nag di nga nuyu, ziyaare Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di xalif général ci yoonu murit, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal kilifa diine yi fi nekk yëpp, Yàlla na leen Yàlla defal gudd fan, defal leen wér, te naal yi ñu naal jëmale ko ci yoonu Cheikhul Khadim, Yàlla def ñu àggali ko ci seen teyu bakkan. Lépp loo xamante ne rek am nañ ko fi ci njot, Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla na ko Yàlla ful dëkk bii di Touba, Yàlla teg fi loxo ni ko borom bi dëkk bi bëggee, di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di tamit rafetlu lool jotaay wi, macha Allah, ak bërëb bi nga xamante ne El Hadj Fallou Xuma keroog bi ñu fi ñëwee ci ànd ak Serigne Ousseynou Diatara, mu wane ñu bés bërëb bi, lu ama am solo nii ci bërëb boo xamante ne nit mën na fay sàkku xam-xam, waaye li nga xamante ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul daf ko yitteloon lool, muy alxuraanul karim. Fii wax dëgg Yàlla, daara la joo xamante ne toogaay bi firndeel na ko, waaye it xam-xam bi nga xamante ne ñii fii ñi ko séq ñu ngi koy doxee di ko waxee, firndeel na ko. Donc di jaajëfal rek taxawaay boobu noonu, te di ñaan Yàlla, Yàlla gën a dëgëral seen taxawaay, Yàlla gën leen a yokk lépp loo leen am, lépp loo leen mbët ci bërëb bi ak ci seen dundi bopp, Yàlla na ko Yàlla def ci barke alxuraan. Bërëb bii nii di daaray kaamil, Yàlla na kaamilul alxuraan googu noonu aar leen, defal leen lépp loo leen bëgg ci barke alxuraanul karim. Alors Alaaji Fàllu, li nga wax dëgg la, dafa am solo, muy ni ñu ma ko suggéré di sëñ Ousseynou Diatara, muy recrudescence de la criminalité, cause, conséquences ak solution, surtout pour la stabilité sociale. Loolu dafa am solo, ndax xam nga réew wala bërëb boo xamante ne nit ñi dañ koo bokkee, ñaare du ñàkk muy am ay comportement yu ñuy wax déviance, maanaam li nga xamante ne daal ñun naal nañ ko ba tënk ko ci pénc mi, du ñàkk à chaque fois mu am ñoo xamante ne dañuy faral di jéggi doxalin yooyu noonu. Jéggi boobu noonu la ñuy woowee déviance. Te ci biir déviance yi dafa am ay pàcc yoo xamante ne ci ordre de gravité noonu lañ koy teglee. Am na ci yoo xamante ne yu ndaw la, yooyu la ñuy faral di wax contravention. Boo xoolee yooyu, bu ko nit defee, la plupart dañ lay alamande, Wala làmb sa poos daal pour ñu bañ a de yenn jëf yooyu amati. Am na yoo xamante ne délit la, yooyu ñooy digg dëmu yi. Yooyu yenn saa yi di nga gis ni nit mën na cee jël ba ay 5 ans d'emprisonnement. Mais bi ci gën a graaw féetee kaw moom mooy crime. Crime nag, bu ñu ko doon tekki, daanaka ñu bëri mën nañoo foog ne faat bakkan moom mooy crime. Boo xoolee code pénal, premier article bi njëkk ci code pénal, li muy wane mooy lan mooy crime, lan mooy délit, lan mooy contravention. Waaye ba mu ñëwee ba ci crime, ni mu koy définir mooy daan bi nga xamante ne mën nañ la ko teg. Daf ne rek bépp infraction boo xamante ne mën la ci daan 10 at wala dem ba ñu daan la ci sa giirub dund, loolu moom mooy crime. Kon di nga comprendre ne mbir mën na am bakkan bu faatu, parce que crime li ci bëri dañuy foog ne bakkan bu rot la. Bakkan mën na bañ a rot, ñu ne crime moom moo am. Bakkan mën na rot te crime du am. Loolu nag day baax ñu leeral ko. Boo xoolee jamono yii nii, lu dem lu mel ni sàkku, viol, crime la, te pourtant bakkan rotul. Vol de bétail, maanaam sàcc ay jur, loolu crime la, te pourtant bakkan rotul. Yan saay bakkan mën na rot te crime du am. Dafa mel ni li fi daloon jamono politicien boobu Barthélémy Dias ak Ndiaga Diouf, bakkan rot na, teewut neewul ne loolu crime la, parce que bakkan mën na rot ci anam boo xamante ne nit ki tayu ko. Yooyu la ñuy wax homicide involontaire. Bu boobaa duñ la daan daanu ku rey nit, dañuy jàpp rek ne lii mu def nii tayu ko, wala boog mu am loo xamante ne daf koy justifier. Loolu dinañ ci ñëwaat bu ñuy wax ci conséquences yi, parce que am na lu ñuy woowee fait justificatif. Nit ki ñu bëgg la rey nga rey, kooku kenn du la ci daan. Loolu la ñuy wax légitime défense. Légitime défense, yoon daf koo tëggee noo xamante ne nag, ah, mënuñ ñëw rek, mënoo ñëw rek ne lii ma doon gis muy ñëw niru na ma ne daf ma doon waaj a lor, kon naa ko lor. Déedéet, légitime défense fokk lii lore yegsi na, maanaam mënoo koo éviter leneen lu dul yow aar sa bopp, parce que loolu sax Yàlla nangu na ko ci ne bu dee yow sa dund, sa bakkan, aar nga aar ko, mën nga teg proportionnalité, maanaam li ñu la jëmale ci yow comme danger pour loraange. Bu boobaa mën nga riposter lu toll noonu, maanaam bu yoree fetel mën ngaa yor fetel, bu yoree jaasi mën ngaa yor jaasi. Bu boobaa it, même bu fa bakkan rotee, foofu kenn du fa daan ci mbirum crime. Donc kon crime, liñ koy tuddee ci daan bi la, waaye mbir mën na doon ay càcc yoo xamante ne dafa aggravé ba daan bi jéggi dayoo torop, maanaam buñ def guddi wala boo xamante ne dañ koo def ànd ci ak violence. Yooyu noonu yëpp mën na revêtir ay sanctions yu gudd, waaye teewut ne crime am na foofu. Alors thème bi nag jógul ci crime, waaye dafa ne criminalité. Différence bi moom mooy criminalité moom phénomène social la, mooy violence bi nga xamante ne mi ngi am ci société, ak rey yi parfois gratuitement, ak yi nga xamante ne maa ngi xool benn rapport ci 2019 ñuy faram-fàccee Sénégal ci loolu Nations Unies ñoom ñoo ko defoon, que ni fépp foo xamante ne 100 000 personnes dajaloon nañ fa rek fii ci réew mi, 2,8 taux de criminalité am na. Loolu 2019 la woon. Donc mu doon taux boo xamante ne xawoon na jaaxal autorités yi fi nekkoon. Mais li ci doy waar moom mooy bi ñuy yéeg ba 2021, mbir mi day gën a yokk. Lan moo koy yokk? Loolu moom mooy tax ñuy dem di càmbar, di xool lan mooy cause yi nga xamante ne moom moo tax sunu société di bëri ay phénomène criminel. Li koy mën a sooke nag bari na. Sociologue yi, li ñuy njëkk a teg ci kanam mooy aspect économique. Lan moo waral loolu? Boo xoolee crime yi nga xamante ne mi ngi am ci réew mi, aspect économique bi, buñ demee ba yegg ci l'enquête, ba commencé di gëstu lan moo waral lii wala kan moo def lii, ci la ñuy gis ne la plupart phénomène criminel yooyu noonu, ñi nga xamante ne ñoom ñooy coupable yi, victimes yi ku ñuy xam la ñuy doon, seen bokk la ñuy doon wala seen xarit la ñuy doon, ñu leen jege. Léegi nag am na fi récemment ci banlieue Dakar ku ñu fekkoon ci benn multiservice, ñu rey ko anam bu ñaaw waay doy waar.
Bi gëstukat yi commencé jël empreinte yeeg yooyu, ka nga xamante ne moom la njëkk a jàll comme suspect, dafa ñëw rek, il est passé aux aveux. Ndax lan? Nee na dafa amoon ngénte. Alors donc da ngay xool ne daanaka plus de 68 % phénomène bi ay causes économiques la ñuy évoquer, maanaam amel naa la xaalis, soxla naa xaalis ci nangam, soxla xaalis boobu, wala di xulloo ak werante ci mbirum xaalis. Donc loolu li muy firndeel moom mooy phénomène pauvreté justifié na recrudescence violence boobu noonu, parce que non seulement phénomène bi mi ngi fi, pauvreté bi mi ngi justifié, mais loolu day mel ni sur le plan sociologique, sur le plan psychologique, dafa am noo xamante ne loolu lay doxee mel ci doomu aadama bi, day gaaw a xabtalu loolu. Alors loolu noonu, phénomène boobu li ci ëpp ci zone yi nga xamante ne bëri na forte densité humaine mi nga fa, daf koy justifier lu bëree bëri, muy cause économique boobu noonu. Mais parfois aussi, au-delà ci cause économique bi, dafa am loo xamante ne phénomène social la. Ni ñu dundee ci société, parfois dafay dem ba day mel ni torture buy jëm ci nit ki. Mën nga nekk ci ab bërëb, ngay jël benn âge bi, amagoo soxna, lu mel noonu war a wala boog am na ay phénomènes yoo xamante ni ñi ngi ñëw, ay fête, Tabaski, Korité ak nangam ak nangam. Yooyu noonu yëpp, Sénégal dafa am nu mu bindoo noo xamante ne mbir yooyu ay jaamu Yàlla la. Tabaski jaamu Yàlla la, mais dafa mel ni day dem ba dafa amaale beneen poids social boo xamante ne day peser ci kaw Sénégalais bi. Boo demee ba am 18 ans jëm kaw, fu ñu la romb, kañ ngay takk jabar? Donc day mel ni pression sociale lañ lay teg ne la lii nii da nga ko war a def daar daar. Tabaski mi ngi ñëw, nga xalaat xar bi, xalaat nangam, xalaat nangam, xale yi. Poids social boobu noonu day dem ba mbir mi dootul nekk li muy doon ci pratique, parce que Tabaski sax ku ko amul wàcc na la. Mais est-ce que ñun suñu société wàcc na la? Déedéet. Société bi dafa am regard bu mu lay teg, mel ni da lay exiger ne la defal lii par force. Loolu nag, la plupart du temps, bu ñu ko mënul a réussir, dafay dégénérer di jëm dem yóbbu ci lu mel ni ay càcc, di yóbbu ci mel ni ay agression. Te loolu noonu day gën a yokkaale phénomène bi nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee, muy phénomène criminalité bi ak promiscuité, parce que y a benn aspect social boo xamante ne tamit foog ñu koy bàyyi xel. Promiscuité, boo demee surtout Dakar ak banlieue bi ak yenn kii yu reculé, dinañ dund dundin anam boo xamante ne sécurité carrément du fa mën a agsi, ndax ni muy mel ci dëkkuwaay. Boo demee dans les villages traditionnels lébu, dama leen koy faral di wax saa yu ma fa duggee, di dama di leen tooñ, ma ne leen fii bu lakk amee, nu sa oto sapeur di def ba dugg? Parce que koñ yooyu noonu daanaka oto sax mënu faa am accès ndax ni mu bindoo ci wàllu dëkkuwaay. Alors yooyu noonu, dëkkuwaay yu demee noonu, bu amee incident rek, pour nga mën a tàqale ñi ko séq, day doon problème. Lu yàggul dara am na fële ne le côté Yoff, mais ñooñu problème mu 500 francs yu ñu doon xulloo, mujj gi ci rendi la mujjee rendi. Nga gis ne nag, au-delà de cet aspect économique et sociétal, foog ñu defaale une analyse psychologique pour xool Sénégal, sénégalais léegi ni mu mel, parce que mënoon nañoo gis sénégalais boo xamante ne même boo leen xamantewul sax, boo leen dajantee, familiarité lay doon. Léegi nag loolu dafa dem ba dafa xaw a jël recul. Léegi dañoo nekk ci société boo xamante ne mi ngi bëgg a nduroog une société individualiste, maanaam mën nga dëkk ak nit te doo ko xam, du la xam. Mën nga nekk ak nit ci benn koñ pendant des années, amaana boo leen dajee feneen sax doo leen xam ne kii yéen a bokk koñ. Muy dund dundin boo xamante ne nit mën na ñëw bokku kër, bu reer jotee ku ci nekk génn jëndi sandwich, jëndi hamburger, te pourtant bu ñu ko boole woon yëpp mu doon reer, ñëpp toog reer ko. Donc individualisme boobu noonu dafay dem ba andiwaale phénomène psychologique boo xamante ne ci nit ñi, yërmande bi day xaw a wàññeeku. Te yërmande moom fu wàññeekoo rek, rapidement violence dugg, te violence bu duggee moom mooy andi xeetu jëye yooyu. Moo tax ci début bi may naan loolu ñëpp ñi nga xamante ne moom la ñuy def, la plupart du temps ñi nga xamante ne dañuy def Criminologie, bu ñuy def étude psychologique ci phénomène criminel yi, dañuy de ñenn ñi dañuy dem ba mel ni dañu am ay psychopathie. Dafa am sunu benn borom xam-xam bu ñuy wax Lombroso, moom dafa ne daf buy dresser profil type d'un criminel, dafa ne da am ñoo xamante ne ci seeni comportement, ce sont des criminels nés, maanaam noonu lañ mel, kenn mënul ci ñoom dara, du ñàkk du am situation bu mënti am, ñoom dinañ ko jéem a lijjantee par la violence. Te dafay mel ni dafay am une attractivité du sang, maanaam def violence daf leen di neex. Loolu nag effectivement dafay am aspect boo xamante ne yar bi daf ciy dugg. Éducation daanaka moom mooy léppi nit, moom mooy façonner nit ci kii bi. Am na ñoo xamante ne ci biir pénc mi mën nañ fi nekk, kenn du leen mës a dégg sax ci xuloo, kenn du leen mës a àtte, parce que noonu lañ leen yaree, dal ak lépp loo xamante ne am na comme problème, ñu jéem koo lijjanti ci anam yoo xamante ne moo gën a pacifique. Alors léegi nag, bu ñu demee ba ci individualisme bi jël avance, nit ñi ñàkk yërmande, parce que gis nañ ko récemment ci Sénégal, nit ñëw tiim nit, mu leer na leen ne bopp nit nga tiim, nga jël brique sànni ko ci. Loolu am na fi récemment. Am na fi récemment ngay gis oto di daw, waxuma n'importe quel oto sax, oto police nga xamante ne waroon a aar nit ki, daw ba dëgg bopp nit, wàcc ba xool xam ne nit la dëgg, mu dem yoonam. Kon ñu war a mën a xoolaat, interroger wu ci ban Sénégal la ñu nekk, naka lañ def ba violence boobu noonu ñu mën koo xool sans pour autant mu choquer. Moo tax benn psychologue, Serigne Mor Mbaye, daf koy faral di wax, mu ne Sénégal toll na foo xamante ne nag foog ñu ndëppal ko, parce que criminalité bi buy yokk, agression yi di yokk, phénomène criminel bi di yokk, ba pare yërmande bi yokkuwul, foofu day poser problème pour ñu mën a comprendre état psychologique Sénégal. Kon donc boo xoolee 2019, taux de criminalité bi fi mu tolloon, 2023 bi ñu defaatee beneen rapport, taux de criminalité bi mi ngi triplé, parce que dafa am loo xamante ne bu ñu weesoo aspect yooyu noonu, muy aspect divergence. Sénégal dafa toll noo xamante ne mënatuñoo nangooti wuutante ci xalaat, bokkuñu xalaat moom finalement mën na jur xeetu violence verbale bu nekk. Dugg leen ci réseaux sociaux yi tuuti rek, jéem a xool naka la homo sénégalensis, maanaam nit ki nekk Sénégal léegi, di réfléchir. Lii ma wax, bu dul ku ci àndul, mën nañ la yëkk lu mel ni xeme. Lu tax loolu? Te pourtant dañ doon wax suñu taarix, suñu diine ak suñuy aada que ni wuute yiw la. Waaye léegi fi mu toll nii nag, wuute moom jar na lu nekk, parce que jàpp nga ne yow ni nga mel rek noonu la lépp war a demee. Moo tax ni nga koy gisee à travers les réseaux sociaux, ni nga koy gisee ci médias yi, ni ngay gisee mag ñi, parce que mag ci réew, foog naa ne bokk na ci li nga xamante ne moo waroon gën a tàggat pour may xale yi exemple. Mais léegi xeex sax léegi mën nga koy gis ci plateau yi, ndaxte rek bokkuñu xalaat. Alors que bokkuñu xalaat boobu noonu, ku nekk da nga war a argumenter, ñu xool lan moo ci gën, pénc bi doxal loolu. Alors maintenant, violence verbale boobu noonu, mais facilement mu dégénérer ci violence physique. Violence physique nag, fu mu àndee rek, moom mooy tax ba xale yi nga xamante ne ñoom lañ war a tàggat, ñu leen di tàggat ci phénomène boo xamante ne phénomène de violence la. Alors donc kon fi nga xamante ne moom mooy premier palier de l'éducation, muy kër ga, parce que foofu la lépp di kii, ndax xale foofu lañ koy tàggatee. Foofu sax nañ fay moytu kaddu yu ñagas, parce que César Lombroso bi nga bi doon théoriser le criminel né, nee na la plupart li tax mu nan ko criminel né, maanaam noonu la juddoo, criminel la juddoo, mooy ne boo xoolee ay famille yu instable la ñuy yaroo, papa jeeg yaay ji di xuloo saa su nekk, ngay dégg ay yuuxu, ay saagante, day dem ba loolu day mujj nekk ci psychologie wu nit ki, ba finalement noonu lay mel dans son comportement. Enfin, li nga xamante ne maa ngi koy kiiwee ci kàddu ci mbirum cause yi, mooy li ma doon wax léegi ci yar xale bu war a yittewoo jumtukaayu fo, nga utal ko fetel teg ko, wala luy màndargal paaka, muy seetaan ay dessin animé yoo xamante ne ay yuuxoo ko reyante kese la.
Ci bopp bi lay répercuter, day dem ba day embrasser phénomène boobu, parce que pistolet pour lan la tir du dóor mu dee. Boo ko jëlelee sa xale mu sa doom mu bu ndaw mu koy foowe, mais loolu boo koy tàggat, loolu moom moo koy ci loolu lay màgg ba day dem ba foog ne c'est une normalité, que lépp lu mu bëgg a lijjanti rek da koy lijjanti par la violence. Alors loolu noonu, foog naa ne ci wàllu cause yi lu nu war a moytandiku la. Alors yooyu noonu nag, ce n'est pas limitatif, parce que am na yeneen phénomène yoo xamante ne du cause yii nii, mais nit ki noonu la mel, mooy crime gratuit. Moom mënul sax war lan moo justifier actam. Kooku nag foog naa ne moom yooyu paj la laaj, parce que ñi nga xamante ne tey jii nii pour waaw ak déet, question bu ndaw, détail bu ndaw, mën nañ cee faat bakkan, te yooyu dafa bëri. Boo xoolee au niveau du tribunal de Dakar en 2021, am na plus de 28 cas yoo xamante ne noonu la demee. Nit ki def na, nangu na ne moo def. Buñ demee ba xool le mobile, maanaam bu ci wàllum droit, El Hadj Fallou, bu ñuy wax mobile rek mooy ñu xool kii lan moo ko war a def loo lii. Bu ñuy xool mobile bi, doo fa fekk dara. Moom ci boppam, boo ko laajee mobile am, doo ko fekk dara. Du xaalis bu mu soxla, du lenn loo xamante ne moom moo war a mën a justifier mu def lii. Man kooku jàpp naa ne bu weesoo aspect yii nii yëpp ñuy wax, kooku ku ñu war a faj la. Alors léegi nag gis nañ ko lu yàggul dara ci banlieue Dakar, Pikine notamment, kaawu meurtre yooyu noonu ñu doon wax ci ay fecckat ak yu ni mel, te ba léegi mi ngi ci loxo yoon, du ma ci guddal, mais li muy poser comme drame sur le plan social, loolu moom mooy évoquer conséquences yi nga xamante ne bëgg nañ ko waxtaanee ginnaaw bu ñu xoolee causes yi. Conséquence bi ci njëkk moom mooy drame bi muy créer ci société bi. Xam nga jamono boobu nga xamante ne loolu amoon na, Aziz xaw ma lan tur bi, jàppatuma ko bu baax. Pourtant mbir mi bi mu amee, dañu ne Sénégal daanaka 18 millions d'enquêteurs la am, parce que psychose la créé, maanaam atmosphère boo xamante ne daanaka day mel ni bërëb bi mu xewee dafay mel ni une zone hantée, que nit ñi dañuy terrifié. Pour moindre détail sax da ngay gis ne population bi dañoo am benn psychose généralisée, parce que loolu conséquence su kii la, conséquence su meurtre yi demee noonu. Léegi nag li tax muy am conséquence yu ni mel, société Sénégal, Alaaji Fàllu, moom moo bindoo noo xamante ne en fait malgré que ni ñàkk nañ familiarité bi ñu war a am, ñàkk nañ, dem nañ ba amatuñu ñun ci suñu jëmmu bopp. Waaw, daa mel ni koor gee ma xaw a jàpp de. Baax na, jërëjëf. Dafa mel ni familiarité bi nga xamante ne ñàkk nañ ko. En fait bu ñuy pousser à ce que ñuy jéem a ignorer phénomène social bi, dee daa am leneen lu ci Yàlla def loo xamante ne loo ñàkk a xam nit ki moom, boo koy dégg rek am na ci atrocité yoo koy déggee rek, moom am na nu mu lay def ci saasa. Dafa am boobu mu ngi amoon kaaw meurtre bu amoon Ziguinchor, ki nga xamante ne dafa yónni doomam yi ne leen ñu dem récolter ji noix d'acajou. Xale yi bi ñu demee, fekk seen papa ma nga ca tool ba. Ñu jékki-jékki rek daw si waat, dugg ñëw si ci kër ga, fekk seen magu papa bi ne ko papa rey nañ ko, ma nga ca tool ba. Mais moom nee na ba mu dawee di xool lan moo xew, mais nee na anam bi mu ko fekkee, naka la nit mën a reyee ci anam boobu? Parce que dalay leer ne nit ki moom amaana yenn kuyu boo ko dóoree ba pare dee na, mais day mel ni ñu koy téye di ko dagate. Alors te loolu tamit lu jara souligner la, parce que malgré taux de criminalité bi yéeg, plus de 98 % des cas sont élucidés. Sunu l'enquêteurs yi moom ñu xarañ lañ ci mën a détecter yooyu. Mais moment boobu noonu Moom nee na au-delà de këram, mais koñ bi dafa mel ni phénomène économique bi yépp sax dafa taxaw. Maire ya doon génn di jaay pour mën a am lu ñu am, ña nga xamante ne ñu ngi doon liggéey, nekk ci ay activités économiques, ñëpp dañ mujj taxaw. Maanaam conséquence bi moom mooy ni muy bàyyee nit, état psychologique bi muy bàyyee nit, parce que choc ak bakkanu doomu aadama foor na foor boo xamante ne surtout nag, surtout te loolu foog naa ne tamit lu autorités yi war a bàyyi xel la, mooy ñu fexe ba juger, situer des responsabilités, parce que loolu boo ko bu amul rek, beneen bu gën a catastrophique moom mooy am, mooy ne nit ñi dañuy jéem a fayul seen bopp. Ndax ñun sunu réew fii peine de mort amu fi, te Yàlla dafa ne bakkan bakkan a koy fay. Loolu moom ñëpp ñi nga xamante ne am nañ xam-xam ci sharia xam nañ ne loolu am na. Mais Sénégal dañoo abolir peine de mort. Amoon na fi nag, amoon na fi, te foog naa ne yiñ ci jotoon a exécuté benn wala ñaar la, muy ki nga xamante ne moom moo faatoon, mooy le maire Demba Diop. Mbuur la dëkk, moom lañ tuddee stade bi, foog naa Demba wala Iba Mar Diop, ak ki nga xamante ne Senghor la bëggoon a rey, mu ngi tudd Moustapha Lo. Foog naa ne phénomène bi li tax ñu ne peine de mort boobu na fi jóge, mais dañ ne ce n'est pas dissuasif, parce que am na ñoo xamante ne ñu ngi koy àtte, du sax ci cadre l'islam, du sax ci cadre charia. Boo demee ci am na yenn état yoo xamante ne mi ngi États-Unis, ay Texas ak yu ni mel, foofu peine de mort dafay am, mais tekkiwut nag ne criminalité bi wàññeeku na wala yokku na. En tout cas fi nga xamante ne foofu lañ koy appliquer, lu ci ëpp bëri du doon sévérité mbir mi, le fait que ku rey ñu rey la rek tax na phénomène bi day wàññeeku. Déedéet, man mii sax même yenn saa yi da ngay dégg, surtout bu criminalité bi yokkee ci benn anam bi, dañu naan lan moo tax Sénégal du ñu def rek peine de mort benn yoon. Mais peine de mort amoon na fi, peine de mort amoon na fi, teewut lijjantiwul woon lu bëri. Lan moo tax ku ci mel ni man di xaw a réticent mooy peine de mort, nit ki buñ la attee ba ni yaa rey, yaa def, bu boobaa dañ lay exécuter. Alors léegi ñun ci sunu justice da ngay gis imam Ali Ndaw rahimullah, 3 at tëj nañ ko, après ne ko defoo dara. Nii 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 may wax, semaine passée am na koo xamante ne def na 9 ans de détention provisoire, 9 ans, ba ñu ko attee ne ko defoo dara. Waa kooku bu ñu ko rayoon fu mu jëm? Maanaam système bi nga xamante ne moom mooy promouvoir la peine de mort, man jàpp naa ne système la boo xamante ne bu dee dañoo bëgg a delluwaat ci Yàlla na mu ko tëggee, foog mu am un ensemble, maanaam ensemble charia. Te charia du ay magistrats yii nii ñoom ñoo koy kii de, ay xaadi la ñuy doon, ñoo xamante ne seen ragal Yàlla day leer, ñoo xamante ne seen njub kenn du ko natable, te bu ñuy àtte dinañ àtte teg ci maandute. Bu boobaa ankañ mën nañ ne peine de mort, te bu boobaa nag dina dissuasif, parce que di nga xam ne mécanisme enquête yi day baax. Mais foo xamante ne daanaka ba léegi nii nii nii, boo demoon ñi nga xamante ne ñoom lañ condamné définitivement, boo leen waxee à 90 % ba tey ñu ngi miim li ñu leen wax. Donc mën nga élucider cas bi, mais est-ce que dëgg-dëgg di nga situer les responsabilités ci anam bi nga xamante ne tey jii nii fu loolu la justice su réew mi laaj? Parce que maa ngi ko doon wax sànq, mën na te loolu yoon may na ko ku nekk, ku jël jaasi jëmale la, mu leer na ne lii dalay lor, lor ko, yoon may na loolu. Loolu moom mooy légitime défense. Am na yoo xamante ne yeneen fait justificatif yoo xamante ne article 50 bu code pénal moom nee na képp koo xamante ne xel bi neexul, moom lépp lu mu def yoon du ko toppee dara. Dafa am ci misaal benn koo xamante ne xel bi neexul, ñu jiiñoon ko sàkku, viol daal, di jéggalu ci kàddu gi. Gannaaw bañ ko jiiñee, boroom xam-xam yi bi ñu demee toog atte, ñu ne kii xel bi neexul, kon benn daan du tegu ci kawam. Wax jooju, atte boobu noonu di dox ba daj ci nopp Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul.
Mu ne ñu ne ko dof ba daal, liñ boroom xam-xam yi mujjee wax mooy benn daan du tege ci kawam. Mu ne ah, moom fan la ko sàkkoo? Ñu ne ah, ca tool ya, doomu ndijaayam la. Mu ne ah, kooku kay yoon topp na ko. Mel ni daal sëriñ bi ba mu waxee yoon topp na ko, wax ji tasaaroo tasaaroo goo xamante ne ba ne toq ci nopp buur bi. Comme que yàgg na di doon rek ay objection ci yenn décision yi. Jamono jooju waajuram sëñ Mor Anta Sali mu ngi dund, jamono jooju yëngoom bëriwul lool. Buur bi nag mënut a dékku wax ji, wax ji daal diis ci moom lool, ndax comme que yàgg nay critiquer yenn kii bii pa moom waruñ koo mën a bàyyee noonu. Mu yónnee ci sëñ Mor ne ko nag du ñàkk lii mu wax ci lii ñu àtte nii, mu ñëw leeral ko. Sëñ Mor Anta Sali woo Cheikhul Khadim, ba mu yegsee mu laaj ko: est-ce que wax ji ñu wax ne dof bi yoon topp na ko, yow yaa ko wax? Mu ne ahankañ, man maa ko wax. Mu ne ah, kon day du ñàkk nga dem nag ba ca ëttum buur leeral loolu. Mu ne nangu naa, saa yu ñu ko jàppee àpp rek pare naa pour ñëw. Ñu jàpp àpp, waaye nag jàppewuñ àpp bi n'importe comment. Dañoo mel ni daal ku woo canton bi yépp, penc bi yépp ñëw, góor, jigéen, mag, ndaw, mel ni daal dañ ko nàkkal benn ngoonu gàcce goo xamante ne dañoo bëggoon mu yendu ci. Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul, bañ koy seen muy ñëw, la ko benn xaadi seen rek di wax naan lii nga fi wax nii nag, di ñu wax tey jii ban daara nga ko jàngee. Diggante ba mu koy wax ak ba sëñ bi fa mu doon toll foofu, dégg nopp xaju fa. Waaye sëñ bi bi mu yegsee moom la njëkk a tontu. Daf ne ko bàyyi diw ci tur wala jaar, ne ko daara ji ma jàngee lii de, ba ma fay dem dajew ma kenn ku fa bàyyeekoo, ba ma fa toogee it kenn fekku ma fa, te ba ma fay jógee it dajew ma kenn mu ne fa la jëm. Ñu ne dof baa ngi foofu, ñu teg ñi nga xamante ne ñoo atte atte bi, ñëpp toog. Buur bi ne ko wax ñu lii nga wax nii, fan nga ko teg? Mu ne waaw, kii ñu ne xel bi neexul, bu doon daf ko sàkkoo ci biir kër gi, ñu ne sax dof dofa féex te xam ne du mës a antu, ñu xam ne yëfi dof la. Waaye dafa bàyyi bañ dem ca àll ba. Mu ne ba ñuy dem ca àll ba, ca tool ya, am na ñuñ àndaloon, mais bàyyi na ba ña nga xamante ne mën nañ koo aar, ñoo ñëpp dem, ba mu wéet ak ndaw si moom kenn. Ba mu wéeteeg ndaw si ba ëpp ko doole, nee na fekk na ci moom juróom-ñaari buntu, jaaru ci fenn fu nit ñiy jëfandikoo rek fa la jaar. Ndeem nag jëfam jii nii yëpp bi mu fi jëfee ba léegi, jëfu fi benn yoon yëfu dof, yëfu nit képp la fi jëf. Ma bëgg ñu àtte ko àtte nit ba mu jëf jëfi dof, ñu soog koo àtte àtte dof. Dof ba ca boppam moo ne bëreet ne ko kii moo leen raw, ne leen dara jotuma. Mu ne soxna sii maa ci njëkk a teg kàddu, sama nijaay war ma koo may dagu buur bii ba mu ñëwee, paluk àdduna ak daraja képp moo tax mu war ma may ko ko. Ba mu ma waree bëgg ko koo may, ca laa déclaré dof, ñëw ci kër gi te war ko ne kii moo leen raw. Def leen ci lu leen neex, waaye fallait que ma wax leen lii ngeen xamante ne moom ngeen ma def. Kon donc li mu bëgg a jàngale, li muy jàngale foofu mooy état de nécessité, maanaam infraction am na, dañu xool ndax kii lii mu def, parce que képp kuy reye reye yëpp, boo xoolee seeni mbokk, li ñuy njëkk a wax xel bi neexul, xel bi neexul la ñuy njëkk a wax, moom mooy seen kii de défense. Léegi nag sëñ bi moom mi ngi jàngale foofu ne la nga xamante ne moom la def, nañ ko atte ca la mu def. Maanaam bu jëfoon jëfu dof nag, nga mën a soog a ne lii jëfu dof la. Waaye koo xamante ne ba ngay waajal say mbir nëbbatu nga ba gisoo lenn loo xamante ne moom moo la mën a kii, ba nga def sa jëf ba pare, après ñëw nag bëgg ñu atte la ci atte dof, te jëf bi nekk jëfu nit gu leer nañ. Sëñ bi ne loolu nag moom da ko dul mën a teral. Looloo tax ndeysaan ginnaaw gi sëñ Mor kiiwee, buur bi bëggoon lool sëñ bi ñëw ci moom pour di ko atteel, ndax xam-xam beeg ubbeeku bi. Donc loolu day firndeel rek que li nga xamante ne tey jii nii moom la ñuy attee ci réew mi, li nga xamante ne lu xel nangu rek la, maanaam bonne foi boo koy demee dina am lu bari loo xamante ne di nga ko mën a comprendre ak Saint-Esprit. Parce que maa ngi koy dégg keroog bañ doon attee imam Alioune Ndao, mu ne moom li ko jaaxal mooy ne ndekete Sénégal loi yi boo koy càmbar, lu ci bëri dafa dëppook charia.
Waaw, ma ne parce que le droit romano-germanique, maanaam ñun fi ñu rootee sunu droit, li ci ëpp ñu ngi ko inspiré woo ci droit musulman. Moo tax boo xamee diine, boo xamee alxuraan, boo xamee islam, li lay ump du bëri ci réew àdduna, ndax daanaka dafa pekk xam-xam yu baree bari. Alors loolu nag ci conséquences yi nga xamante ne criminalité mi ngi koy am ci société, ci ralentir économique, parce que El Hadj Fallou Xuma, balaa ngaa ñëw ne naa dem investir bërëb sàngam, lan ngay njëkk a xool? Ndax wóor na? Ndax wóor na? Parce que kur wóor bu wóoratul rek, activité économique bi day ralentir. Donc conséquence bi ci gën a doy waar loolu la, mooy ne nit ñi duñu tranquille comme ni ñu mënee ñëw nii daaray kaamil, ngi gis xale yi nañuy jàngee lépp, atmosphère bi apaisé, dal googu noonu moom mooy permettre ñu mën a def lépp. Boroom xam-xam yi dañu naan jàmm ci la lépp xaj. Kon fu criminalité di yokku, daanaka dara xaju fa. Te fu jàmm amut, fi nga xamante ne nit ñi ñu ngi tiit à chaque fois mu mën a am dara, lépp li nga xamante ne moom mooy doxal dëkk ba ca koom fa nga xamante ne moom mooy doxal mbir yi ci jàng, ci fajoog lépp, kenn dootul am mati jotam. Moo tax conséquence su criminalité dafa weesu sax le cadre familial yi nga xamante ne fa lay xewee. Penc mi day am problème, économie bi du doxati, santé, éducation, daanaka lépp looy def da nga ci am ay hésitation yu bëree bëri. Donc conséquences yi bëri na ci société, parce que bu dee criminalité mi ngi yokk rek, xale yi duñ mën a ci dem daara, te xale yi buñ demul daara ja, xam-xam du wasaaroo. Xam-xam bu wasaaroo, président Ablaye Wade daan na ko wax: wax ma ba yan ndaw nga am, ma wax la ban réew ngay doon. Donc kon bu dee phénomène yooyu noonu teeluñu ko éradiquer efficacement rek, dina mën a jur jeexital yoo xamante ne sunu société dina ko yëg bu baax a baax a baax. Alors ginnaaw conséquences désastreuses yooyu noonu nga xamante ne mi ngi koy am ci société, li nga xamante ne mooy pàcc bu mujj buñ ci doon waxtaanee, Alaaji Fàllu Xuma, mooy solution pour la stabilité sociale. Parce que stabilité sociale moom mooy am pénc bu dal. Pénc nag li koy dalal jàmm la. Donc kon naka lañ war a mën a def pour mën a éradiquer, pour mën a wàññi loolu nga xamante ne moom mooy criminalité? Bi ci njëkk moom mooy éducation, mooy lii nii sëriñu daara yi nekkee, mooy jàng ak jàngale. Jàng xam-xam ak yar bokkul. Ñun nag malheureusement am nañ ci sunu école yi nii nga xamante ne fa la ñuy jàngalee, école nasaraan yi, mën nañ la jàngal xam-xam mais duñ la yar. Am nañ système d'enseignement mais amul système d'éducation. Foofu la wutee ak daara yii nii. Daara yi dañ lay yar, jàngal la, tàggat la ba ni nga xamante ne noonu ngay mën a doxale. Gis nga sunu gars yi, yéen waa école Jules Ferry, yéen ala ñoom Alaaji Fàllu Xuma, bu bourse amul rek ngeen baare tali bi. Mës nga gis waa doomi daara baare tali? Mës nga gis ñi nga xamante ne ñoo jóge ci daara ñu ne dem na ci telle institution, détourné na fa des deniers publics? Doo ko dégg, parce que kooku dañ ko yar, dañ ko yar ba pare jàngal ko, maanaam def ci moom jikko wu rafet, ba pare def ci moom xam-xam. Fële nag xam-xam kese la ñuy des ci yow. Na ngay defee am jikko bu rafet sax, daanaka dañ koy gën a pervertir, maanaam dañ koy dëpp. Foofu ngay dem ba boo yeggee ci benn niveau terminal, ñu ne la Yàlla dee na, Dieu est mort, nit yi, que le ciel est vide, il faut le laisser aux moineaux, que la religion c'est l'opium du peuple. Foofu lañ la mën a jàngalee xeet yoo xamante ne yow ci sa jëmmu bopp, li la waroon a stabiliser, iman la leen ñuy jéem a taqale ak yow. Donc kon jàpp naa ne Sénégal foog ñu jéem a xoolaat sunu système éducatif, parce que système éducatif boobu bu ñu ko xoolul rek, mënuñu am une éducation de qualité. Te éducation bu ñàkkee rek moom mooy andi criminalité, parce que première solution bi ci gën a am solo mooy yar. Penc mi yaratul, kër yi démissionné nañ, parce que kër yi tamit conjoncture société bi moom moo leen di topp. Kër ga Papa ji bu yeewoo fexe na nan lay def pour ut dépense bu mu joxe. Bu ko utee ba dang dangi jox yaay ja, mu ngi jéem a xool lu mu toog. Maanaam kenn talatul cette éducation là, valeur yooyu noonu nga xamante ne dañ ko doon am. Maa ngi la doon wax sànq ne la bu ñu waree jël togg reer, ku nekk génn dem jëndi hamburger wala sandwich, alors que loolu yëpp bu ñu ko boole woon mu doon benn. Mais benn boobu noonu, au-delà de reer bi, au-delà de bool boobu ñuy séq ci añ bi, dafa am ay valeurs yu ñu fay jàngale, dafa am éducation bu ñu fay véhiculer. Malheureusement yooyu yëpp daanaka amatul. Alors donc kon foog naa ne foog ñu jéem a xoolaat suñu système éducatif pour bu ñu mënee am société boo xamante ne société bu stable la. Naka la ñuy amee société yoo xamante ne ñun Sénégal mën nañ laa jàngal Karl Marx ba nga ne ar, mën nañ laa jàngal Jean-Jacques Rousseau ba nga ne ar, mën nañ laa jàngal ay Montesquieu ba nga ne ar, alors que phénomène yi la gën a jege Serigne Touba Cheikhul Khadim doo ko fekk ci suñu éducation nationale. Heureusement am na yu nga xamante ne ñu ngi koy commencer dugal, mais lii ñuy am ci ay valeur, li ñuy am ci ay nit yu intègre, ay nit yu exemplaire, duñ leen teg, duñ leen ériger en exemple ba ñu mën a garantir une stabilité. Lan moo tax ma wax loolu, Alaaji Fàllu? Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, ay noon sëkkataloon nañ ko ci réew mi. Ah, amaana mënoon na sumbu xeex bi ak ñoom ci saayir comme ci baatin. Naka la def? Daf leen a wommat ba ñu dem ca àll ba Gabon, duma leen foofu. Mënoon naa koo xeexee xeex bi fii sax, waaye boo deful nag, amaana balle perdue mën na dal ñooñam. Daf leen xëcc ba ca àll ba, duma leen fa. Loolu dafa am loo xamante ne malgré parce que valeur yooyu noonu, bu ñu ko dugalul ci école yi rek, dañuy réer. Bu bi mu jógee en 1902 ñëw, daanaka 6 7 mois la amaat ci dëkk bi, ñu attaqué waat ko. Attaque boo xamante ne l'ordre était clair, l'ordre colonial était clair, nañ ko faat. Malgré que bi ñuy ñëw, dugg si nañ ci dëkkam bii di Daaru Marnaan ak violence, violence bu metti, parce que dañu ne sëriñ bi day préparer guerre. Bañ duggee, ay jaasi lañ doon yor di tiital xale yi, di tiital mag ñi. Mais dal gi, dal boobu noonu, ba ci fi nga xamante ne sax fa la leen di jekkoo, boromam lépp loo ko ñaan mu may la, mu ne irham jamiyal wara, baal ñëpp. Maanaam vision boobu, stabilité boobu ak dal googu noonu, foog naa ne valeur yooyu ngay mën a jàngale nit ki mën a am retenue, parce que ku ñëw avec la volonté ferme de te tuer, nga jekku ko, mën koo def lu raw la mu la def, nga ne baal nga ñëpp. Alors yooyu noonu, malheureusement ñun duñu jàngal loolu ci école bi. École bi lan ñuy jàngal moom mooy deuxième guerre mondiale, première guerre mondiale. Maanaam ñi ki nga xamante ne def na par une sagesse d'éviter la guerre, yow doo ko jàngale. Quelqu'un par des convictions économiques def na guerre, yow kooku nga intégré ci sa biir kii. Donc kon man jàpp naa ne li gën a am solo ci solution pour la stabilité sociale, li ci ëpp solo, c'est l'éducation. Te éducation boobu noonu mënuñu ko réussir mukk tant que xooluñu le contenu éducatif, li nga xamante ne moom la ñuy jàngal, le programme scolaire, parce que loolu moom mooy defar nit, loolu mooy tàggat nit. Xeetu chantier yu nekk ñu ngi koy wax ci réew mi nag, waaye chantier wu tabax nit moom, foog naa ne loolu foog ñu jug ci, parce que lépp loo mënti tabax it, BRT, TER ak lépp, bu gaay meree tas taal ko. Kon foog nga yar leen pour que luñ mënti mer, luñ mënti revendiquer, ànd ak dal. Donc kon système éducatif bi war nañ ko mën a xoolaat pour dindi agressivité ak violence ci nit ñi. Alors bu ñu jugee nag ci système éducatif bi, faw ñu wàcc nag kër yi. Foog kër yi dellu jël seen responsabilité. Éducation, balaa nit ki di dem école, balaa nit ki di dem ci pénc bi, am na foo xamante ne fa la tàmbalee, muy kër ga. Alaaji Fàllu Xuma, boo génnee sa kër, yow da nga porter drapeau famille Xuma.
Ambassadeur u sa kër nga, ambassadeur u sa papa nga, ambassadeur u say maam nga. Lépp loo def ci mbedd mi day répercuter, ndax dañu naan kuy yaay ja, kuy baay ja. Kon donc boo génnee sa kër rek, yow da nga nekk ambassadeur sa kër. Moo tax suñu comportement ci penc mi war a doon ay comportement yu exemplaire. Suñu comportement de tous les jours day refléter image yu famille bi nga xamante ne moom lañ am. Moo tax boo xoolee yenn yenn phénomènes yi, en fait day mel ni day am une connotation familiale. Li tax Lombroso naan criminel ne, parce que dafay jàpp ne kii sax dafa donnuwaale crime bi, dafa donn violence bi, parce que daf ko doon gisee noonu ci biir këram, parce que à chaque fois saagante beeg, xastante beeg, wax yu ñaaw yi, yooyu dafay dem ba nit ki mooñaale ko. Alors donc kon kër gi war na jouer rôle. Beneen bi nga xamante ne foofu laay jeexale ci solution yi, Fallou, moom mooy les médias. Nekk nañ ci phénomène boo xamante ne lii muy les réseaux sociaux, kenn mënatul koo contourner. Ak lu nit mën a déconnecté déconnecté, faw rek ça devient de plus en plus benn outil bu obligatoire ci ñëpp. Léegi nag contenu boobu noonu, lan lañ ciy def ak lan lañ ciy xool? Xale lu mu ndaw ndaw ndaw, tablette ba ca kër ga mën na ko génne, mën na dugg YouTube, mën na ci gis lu ne. Alors loolu noonu muy dugg YouTube di gis, di xool, maanaam mën nga gis koo xamante ne 7 ans, 8 ans, war a nekk en contact avec tout le monde à travers les réseaux sociaux, à travers YouTube, wala mu am benn application yu mu ci dugal, jeu la wala lu mën ci doon, mu nekk en contact ak le monde. Loolu noonu foog ñu mën a xool mécanisme de régulation. Nga ciy gis ñoo xamante ne ay muskalaf nekk, ay magum jëmm di taxaw di saagante saagante yoo xamante ne ci réseaux sociaux yi. Il faut que loolu tamit ñu jéem a ut solution, parce que démb ci guddi maa ngi waxtaan ak sama xarit Serigne Koso Mbàkke, moom sëñ Mouhamadul Muntaxa. Mu ne moom fi mu nekk noonu mënuma woo WhatsApp. Ma ne waaw, loolu nu mu mënee nekk? Àdduna bi am na foo xamante ne WhatsApp mënu faa dox. Mu ne waaw, am na réseaux sociaux yi dañ koo restreindre ba du fu nekk sax nga mën a dugg. Du nu la neex ngay duggee TikTok, du nu la neex ngay duggee YouTube. Restreindre nañ ko de telle sorte que nit ki li nga xamante ne moom soxla nga ko, le strict minimum ngay am. Kon kay foofu xalaatoo ne xale bii am 8 ans war na mën a dugg TikTok. Mais léegi da ngay gis ay xale yoo xamante ne maximum 10 ans di live TikTok, di wax lu leen neex. Alors loolu noonu nag, foog naa ne lenn li état moo mën a jël responsabilité boobu noonu, mais yenn yi tamit bàyyi xel xale yi. Donc parce que maa ngi ci solution yoo xamante ne ay solution yu durable la, mooy xale bi, parce que kooku moom mooy màgg, moom mooy def société bi. Léegi nag ñi nga xamante ne màgg nañ ba pare bay def, ah, ñooñu noonu, phénomène par phénomène, cause par cause, faw ngay jéem a éradiquer benn par benn. Les causes économiques, il faut que gouvernants yi fexe ba oisiveté, maanaam amul ñàkk ñàkk loo def bi, parce que xulloo yu bëri yi ci mbedd yi, tali bi, wa lu ci ëpp jot bu bari la. Donc loolu noonu foog naa ne bu ñu fexee ba phénomène économique, pauvreté boobu noonu, ñu jéem koo éradiquer, dina gën a yokk pouvoir de responsabilité ci ñenn ñi ñi nga xamante ne nag aussi ay pesanteurs sociaux ñoo nekk seen kaw, maanaam les phénomènes de société. Kañ ngay takk jabar? Mel ni yenn saa yi am na ku ma ko doon dégg, mu ne mel ni man maay may sama bopp, day jékki-jékki rek naan ma: "Kañ ngay takk, kañ ngay takk?" Léegi phénomène yooyu, société bi ni muy peser ci sa kaw noonu, parfois mën na def loo nit ki loo xamante ne ëllëg da koy regretter. Donc tey jii nii am naa xew nangam, tabaskee ngi ñëw ak nangam, lu mu mënti doon, doylu. Alaaji Fàllu, doylu qualité la boo xamante ne ci nit, foog naa ne mën na lijjanti problématique yëpp, parce que bu dee à chaque fois li nga amul ngay jéem a yóotu, di ko yóotoo ci anam boo xamante ne yow amaana loraange la lay jural wala mu jural ko keneen.
Loolu day poser question wu ñàkk a doylu. Donc doylu boobu noonu ak société bi bañ la imposer son dictat. Société bi bu la imposer dictat rek moom, facilement nga déraper. Alors yooyu noonu, xam naa ne ay esquisse de solution la yoo xamante ne xëy na buñ ko gënee mën a xóotal ci wàllum kii bi, parce que violence conjugale aussi am na, te loolu day delluwaat ci société bi. Te violence conjugale, maanaam ay way dencante yuy nekk ci violence yooyu nag, foog naa ne foog ñu delloowaat mécanisme de stabilisateur bi, imam bi ci koñ bi, ñi nga xamante ne ay mag lañ nekk ci koñ yi. Yooyu war nañ ñoo, foog naa ne ñoom seen rôle war nañ koo gën a intensifier. Maa ngi dégg fan yële ministre de la Justice bi di wax que les maisons de justice dinañ ci impliqué waale imam yeeg jàngalekatu daara yi, parce que ñooñu Yàlla da leen di may fasaaba dañuy mën a lijjanti yenn problème yi te du yegg sax ci yenn niveau yi, du yegg police, du yegg gendarmerie. Donc ñooñu noonu bu ñu leen intégré ci processus, parce que justice, maison de justice yi, loolu moom moo koy tax a jóg, mooy ki nga xamante ne am na benn problème mu droit, xamul fu muy jaar, mu ñëw, ñooñu wan ko yoon bi ba pare jéem a fexe naka lañ koy résoudre à l'amiable sans pour autant ñu yegg ci tribunal ak yu ni mel. Alors yooyu noonu bokk na ci quelques pistes de solution yoo xamante ne xalaatoon naa ne bu ñu ko jëmmalee dina mën a régler une partie du phénomène ak yeneen yi nga xamante ne xëy na d'autres conséquences, yeneen réflexion dina mener à ce que ñu xam ci yan angle la ñuy trouver ay solutions. Kon du phénomène yoo xam ne dafa statique, ce sont des phénomènes évolutifs. Lu société di gën a am mutation, muy gën a am ay phénomènes yu bees, phénomènes yu bees yooyu di gën a mën a trouver d'autres pistes de solution. Moo tax am na benn général israélien bu tudd ay Barlev, bu ñu ne ko: "Yow, boo noo def ba gagner guerre bii, noo def ba éradiquer phénomène bi?" Mu ne: "Du ma wut solution, du ma wut pexe, mais nu phénomène bi ñëwee rek ma xam naka laa koy attaquer." Kon donc li ci kanam mooy ni mu ñëwee rek, ñun la ñuy xool naka la ñuy réadapter pour mën a xeex loolu noonu. Mais jamono bi lëj na, jaxasoo na, xeetu jaxasoo boo xamante ne mag ñi, parents yi, sëriñ bi, imam bi, ñoom ñëpp nañ jéem a xool fi jamono toll, ñu toll foofu pour mën a éradiquer loolu. Maanaam man sama doom mënuma koo yar ci YouTube te bu ma xamul YouTube lan la, xaw ma fu may jaar ba dugg ci moom, moo ko xam. Kon naka laa koy mën a contrôler? Donc kon il faut que ñuy adapté wu ci phénomène yi sociaux yi pour mën a xool mécanisme yi nga xamante ne moom la ñuy jaar pour mën a éradiquer loolu noonu. Kon donc foog naa ne loolu lañ ci amoon luñ ci mën a kii rek. El Hadj Fallou Xuma, bu dee am na ci loo xamante ne leerul, mën nañ koo gën a joyanti, incha Allah.
Jërëjëf Pape Moussa, defe naa ne waxtaan bi am na solo. Ñetti pàcc yiñ ko defoon itam mosal nga ko, alhamdulilah. Xanaa rek li ñu bëggoon mooy ñi nga xam ne ñoo fi teew di seentaan, bu fekkee ci biir waxtaan wi am na loo xam ne xëy na dese naa leer ci seen bopp, wala am na lu ñu bëggoon a xam jëm ci wàllu yoon, ci li ñuy tuddee crime ak yu ni mel, bu fekkee am na ñoo xam ne bëgg nañoo am ay laaj yu ñuy laaj, bu ko defee ñu jox leen kàddu gi, ñu laaj, ñu noté ko. Bu ko defee bu paree mu indi leen ci ay leeral. Ñi nga xam ne bëgg nañoo laaj ay laaj, waaw, ah, am na ay question, waaw, baax na. Kon léegi ñu déglu laaj yi nga xam ne moom la ñu bëgg a laaj, bu ko defee mu indil leen ci ay tontu, incha Allah.
Waa kay, jërëjëf Sëriñ Fallou Xuma ci modération bu am solo boobu. Jërëjëf Pape Moussa ci waxtaan wu am solo bi nga indiloon tey. Di la sant bu baax a baax, ndax ku teel waxtaan rek jariñoo nga fi, ndax wax dëgg Yàlla waxtaan bi am na solo lool lool. Di leen fàttali rek mi ngi doon waxtaanee recrudescence de la criminalité, cause, conséquences, solution pour la stabilité sociale. Di ko sant bu baax a baax, mi ngi jóge ba Ndakaaru. Xam naa am na ay quelques laaj yu fi wàcc, dama la koy kii rek, boo defee nga tontu ci. Am na ci yoo xam ne ko mu kii dee laaj, mu ne peine de mort bi nga wax nañ koo dindi, lan moo tax ñu dindi ko?
Waaw, jërëjëf, lu am solo, parce que buñ ko fi dindee sax taxu koo yàgg noonu, foog naa 2004 la, 2004, parce que àdduna bi dafa am ñoo xamante ne dañoo tuddee seen bopp droit de l'homme. Ñoom nee nañu li nga xamante ne yaa ngi koy xeex, maanaam di xeex rey ba pare di rey, moom loolu yenuwul maanaa, logiqueul daal ci ñoom. Ci noonu ñooñu organisation droit de l'homme yooyu noonu yàgg nañ doon def pression ci Sénégal ak bépp réew ci àdduna bi pour ñu abolir peine de mort. Président Ablaye Wade defoon ko promesse ci ñoom avant muy ñëw au pouvoir en 2000. Ba mu ñëwee nag, comme que moom promesse la woon ne nañ fi dindi peine de mort, parce que niñ malgré tegoon nañ ko fi sax, nee naa xaw ñaar lañ ko mosoon a def, te mécanisme yi tamit suivrul woon. Donc loolu moom moo tax moom en tant que droit de l'homme, parce que le président Wade aussi ku yàgg doon xeex ci ay mbirum droit de l'homme ak yooyu la. Donc moom ba mu ñëwee rek, conformément ak ni mu ko doon defee promesse ci campagne am ak avant muy doon njiitum réew, ba mu ko doonee rek en 2004, mu jaaree fa dindi ko.
Jërëjëf sëñ Pape Moussa ci leeral yu am solo yooyu. Kii bu dee laaj mu ne li ñuy wax braquage ak terrorisme wala génocide, ndax ñoom ay crime lañ?
Braquage.
Terrorisme ak génocide.
Waaw, effectivement ñaar yooyu yëpp crime lañ. Terrorisme, bu ma ko mënee tekki ci olof ci anam bu simple rek, mooy képp koo xamante ne jóg nga ak fitna empêcher le fonctionnement, maanaam bànqaasu réew mi, institution yi ni muy doxee, nga téye ko, institution wu réew mi wala institution internationale, mais nga koy def boole ci intimidation ak terreur. Loolu ku ko def rek yaa ngi ci infraction bu ñuy wax terrorisme. Lan moo tax définition bi am solo? Mooy ne définir nañ ko ba pare, déggoo ci diine, déggoo ci l'islam, te pourtant àdduna bi dem na ba fu ñu bëggee, fu ñu tuddee terrorisme rek bëgg koo askanele diine ak l'islam. Fan la ñu mën a teg lu ni mel? Léegi nag effectivement lu yàggul dara déggoon nañ ñu bëri ay politiciens yu ñu doon jiiñ terroriste, mais bu weesoo loolu dëgg, boo xoolee fa ñu doon wax terrorisme rek, li ngay njëkk a gis moom mooy diine la ñuy wax. Te loolu noonu dama bëgg a souligner ne ça n'a rien à voir ak diine. Mooy képp koo xamante ne rek bànqaasu réew mi essayé nga fexe noo koy arrêter fonctionnement am, muy institution nationale wala internationale, mais nga koy def boole ci ak intimidation, boole ci ak terreur. Léegi nag beneen bi muy génocide. Génocide dafa am mot bu nekk ci biir, muy gène. Gène mooy waaso, mbokk, mooy ñoo xamante ne ñoo bokk xeet, parce que bu ñu ne la telle chose c'est génétique, maanaam ci gène la nekk, ci deret la. Ñoo xamante ne ñoo bokk deret, ñoo bokk xeet, ñoo bokk waaso, ñoo bokk gisin sax, buñ leen boolee bëgg leen a faagaagal ci bokk gi ñu bokk ci gène boobu, loolu mooy génocide. Loolu bokk na ci crime yi gën a grave, parce que ça ne vise pas à rey benn nit, mais benn xeet lëmm wala benn askanub lëmm wala benn ñoo xamante ne dañoo bokk idéologie. Waaw, comme li Hitler defoon ak juif ya. Juif yi, donte du benn waaso, mais dañoo bokk idéologie, nekk ay yahut, mu boole leen ñoom ñëpp nërmel. Donc nërmel la boo xamante ne da nga koy jëmale ci askan, da nga koy jëmale ci mbooloo. Mbooloo bi moo xam mbooloo askan la, moo xam mbooloo waaso la, moo xam mbooloo diine la. Képp ku def loolu noonu, tàbbi nga ci lii ñuy wax génocide. Boo xoolee Hissène Habré, li tax ci biñ koy daan fii ci Sénégal à perpétuité, dafa am yenn xeet ci Tchad yoo xamante ne dañ ne woon xeet boobu moom daf leen singale woon, mooy les Adjara et les Zaghawa, daf leen singale woon ba moo tax ñu daan ko. Boo xoolee Rwanda aussi, loolu moom moo ci xew diggante Hutu yeeg Tutsi. Donc loolu moom bokk na ci crime yi gën a grave.
Jërëjëf sëñ Pape Moussa ci leeral yu am solo yooyu. Kii day laaj ba tey mu ne lan mooy teqale crime ak délit?
Waaw, li leen di tàqale ci daan bi la, mais yenn saa yi tamit mën na bañ a doon ci daan bi. Gis nga, délit mi ngi tàmbalee ci 3 mois, mën na jëm ba 5 ans, yenn saa yi mën na dem ba 10 ans. Crime mi ngi tàmbalee ci foofu jëm perpétuité, maanaam sa giiru dund. Article 1 code pénal mi ngi koy wax: bu ñu la defee peine correctionnelle rek, yow ci délit nga nekk. Bu ñu la defee une peine afflictive ou infamante, boobu yaa ngi ci crime. Mais yi nga xamante ne tey jii nii, comme que dindi nañ peine de mort, perpétuité moo ko remplacé, maanaam tëj la sa giiru dund. Mais yenn saa yi 20 ans crime la, mais yenn saa yi mën nañ la def 20 ans te du doon crime, maanaam délit yi nga dajale moo bari. Boo dajalee délit yu bari, dinañ la daan daan boo xamante ne mën na dem ba 20 ans, mais daan bi du doon daanu crime, ay délit yu booloo la. Parce que li tax ñu war a def xaajaloo bi mooy kii àtte crime ak kii àtte délit bokkuñ. Tribunal correctionnel mooy àtte délit, chambre criminelle mooy àtte crime. Bu njëkk ba dañoo amoon cour d'assises. Cour d'assises, foog naa 2014 la fi jóge. Yooyu juge bi day toog, mais dañuy oo ñeneen ñoo xamante ne duñ ay juge, ñu tuddee leen ay juré. Ñooñu mën nañ jëli imam bi ci koñ bi, mën nañ jëli benn notable, mën nañ jëli benn artiste, boole leen ay différentes sensibilités yu nekk société bi, ne leen: yéen toogee leen nee, doo leen wax, da ngeen di déglu rek, parce que après yéen yéen ay joxe verdict bi. Boo xoolee fi nga xamante ne dafa am peine de mort ba tey, ci cour d'assises yooyu dafa am. Léegi nag xaajaloo bi, différence bi, pour nga mën a xam kii luñ ko daanee, d'abord tribunal bi ko àtte rek mën na la ko njëkk a firndeel, parce que foog nga xam ban xet la, délit la wala crime la, pour xam ban tribunal lañ koy àttee. Mais it ci technique d'aménagement des peines yi, après yooyu yëpp da ciy amaat conséquence, parce que mën nañ ne la kii mënuñu koo gracier wala mënuñu koo defal liberté conditionnelle parce que crime la. Crime, procédure yi parfois day gën a compliqué. Xam nga ñu ngi xeex boobu ba léegi pour ñu criminaliser les LGBT, borom ñaari tur yi, parce que délit la. Léegi nag boo ko jëlee ci délit yóbbu ko ci crime, da ngay yokk peine bi, da ngay changer fañ koy àttee, da ngay changer ni ñu koy àttee, da ngay changer procédure bi yépp. Crime ak délit, instruction, maanaam kii saytu, juge d'instruction bi saytu ndax yaa def wala defoo, fii nii 6 mois lañ ko am ci délit lañ ko may, mais fële mayuñu ko benn délai. Moo tax nga gis nit mën a toog, bu dee crime la, nit mën a toog 10 ans duñu la àtte. Loolu mbokk na ci différence yi.
Jërëjëf sëñ Pape Moussa ci tontu bu am solo boobu. Kii day leeral mu ne, day laaj mu ne ci li ñu wax ci yoon, lan mooy différence entre légitime ak légal?
Waaw, bokkul nag. Ñaar yu xaw a nduroo lañ, yu xaw a nduroo waaye bokkul. Mbir buñ ne la mbir mi légal na, mooy loi wax na ko, lu conforme ak loi, loo xamante ne loi may na la ko rek, loolu légal na la. Mais xam nga, loi mën na may loo xamante ne légitimul. Loi mën na mayee loo xamante ne amul légitimité, maanaam ki nga xamante ne yor na kàttam ne day jaay boppam, loolu légal na mais légitimul. Mbir mën na légitime te du légal. Maanaam nit mën nañ xool penc mi, ñu ne: ah, kii de wax dëgg Yàlla, kii nit ñi bëgg nañ ko, wóolu nañ ko, waaye nag du président. Légitime na mais légalul. Donc légitimité mooy, su ma ko mënee tekki ci wolof rek, mooy ne kii am nag dayoo bi, nangul nañ ko lii, nangu nañ ko lii, gis nañ ne lu baax la, lu kii la. Mais légal nag moom mooy li nga xamante ne moo conforme à la loi. Yenn saay mbir mën na bañ a am aspect bu légal, parce que buñ ne la lu légal rek, da nga naan article nangam moo ko wax, alors que lu légitime, ñëpp dañuy nangu ne lu baax la, waaye benn article waxu ko nag moom. Boobu day bëri nag ci sunu réew yi, parce que luñ loi yi dañ koo jéggaane. Li nga jéggaani, amaana yow ci ki nga ko jéggaanee sax, kooku li tax mu def ko am na ci dëkkam, mais yow amul sa réew, kon donc foofu du légitime.
Jërëjëf Pape Moussa ci leer bu am solo boobu. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu wi rek, question yi xam naa bari, waaye ñu mel ni waxtu julli dañoo xoj. Xam naa dañuy woo ki nga xam ne mooy wax ci turu école bi rek, bu ko defee ñu tënk jotaay bi. Di sant bu baax a baax, nu ma ko waxee woon ca tàmbali ba rek, sëñ Pape Moussa Sow, nekk juriste spécial en sciences criminelles, jóge ba Dakar, ak sëñ Fallou Xuma mi nga xam ne moo doon modéré jotaay bi moom tamit.
Nekk doomu dëkk bi, nekk journaliste bu mag. Ñu leen ñaanal bu baax, suñu borom dafa leen jàmm ak tawféex. Waaw, bu ko defee dañuy jox kàddu gi Oustaz Madiama Thiam rek mu indi kàddu ko turu école sëñ Cheikh Gaïndé Fatma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه سوي رضوان التمكين. بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen nuyu te di leen sant bu baax, jiital ci nuyoo bi ak sant bi nag sunu sëriñ, sunu wasila, sunu yaakaar, Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal tamit mu eggale naal yi ñu ko fi bàyyiloon te bañ fay bàyyi benn naal, te ñu ànd ko ak moom. Ñuy sant tamit ñi nga xam ne yéen ñi taxawee jataay bi, ndax lii kat day lu am am solo, ndax ndaw ñi kat ni nga ko waxee léegi ne Ablaye Wade dafa waxoon ne wax ma sa ndaw tey ma wax la sa magu ëllëg. Yéen bi ngeen tàmbalee tabax, da ngeen tàmbalee ci ndaw ñi, woo ndaw ñi di leen teg ci yoon siratal mustaqim. Ndaw ñi nga xam ne tamit dañuy sàkku xam-xam, te xam-xam te mënut a ñàkk ci doomu aadama bi, ndax comme ni ko sunu sëriñ waxee rek, al ilmu nuurun tastadilu bihi alal haqaa'iqi sa nuuril ayni. Xam-xam ni mu mel mi ngi mel ni doomu aadama bi jël ni bët bi di génnee doomu jëmm ji. Kon loolu moo waral ngeen woo ndaw ñi tey di leen teg ci yoon siratal mustaqim. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di rafet lu baax seen taxawaay, waaye cant googu ñu di ko teg ci kilifa ki nga xam ne mooy kilifa jotaay bi di sëñ Moustapha Diatara, moom it ak ñi mu àndal ak yéen ñi taxawee liggéey bi yépp. Fa tabarakallah, lépp rafet na, di sàkku ci yéen ñaan it. Ginnaaw loolu, su ma jógee ci loolu, mu ñëw ji présenté leen école bi nga xam ne moo fi teew, muy école CFA Gaïndé Fatma, di complexe éducatif bu franco arabe te nekk fii ci Xayra do Xayra 2 Garab Baay Diop. Waaye ñu tënk ko ci al mujmau tarbawi al fransi wala arabi ci arab. École bi nag mi ngi tàmbale ci préscolaire, ñi ngi ko sos ci atum 2017. 2017 lañ ko sos. Fa tabarakallah, mu nekk fële tamit tënku ci programme état bi, waaye tënku tamit ci njàngale mi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim bëgg ci wàllu diine, comme ni ñu jàngale siiratu nabi, di ko jàngale siiratu Cheikhul Khadim, di ko jàngale tamit mag ñu baax ñi nga xam ne ñu mel ni Sëñ Bay Jaxate ak ñoom ak ñooñu. Ndax lu mën a doon rek, ñun lu ñuy jëggaani amul, ñu lu ñuy jëggaani ci ñooñu rek la ñuy roy. Fas yéene daal nañu taalim wa tarbiya bi ñu tënku, ñu def jàngale leen, waaye tarbiya bi nga doon wax muy yar bi moo ñu manqué tamit, ñu jëm ci def suñu kamtalaay kàttan ñu it, ndax ñoom ñoo ànd muy taalim wa tarbiya, jàng ak yar. Kon ci loolu la ñu nekk ba yaakaar naa 3 années yi passé, école bi mi ngi génn ci résultat yu am solo, ndax daaw ñi ngi am, daaw jéeg ñi ngi am 100 % daaw. Fa tabarakallah tamit élèves yi génn, benn élève rek moom lañ am bu xam ne moom moo Yàlla dogal amul. Ren it amaat nañ eneen ay candidat, incha allahu rabbi, Yàlla nañ seen borom defal tawfiq ak taysir, ridan wa rahmatan wa barakatan. École bi nag, ki fi jóge léegi mooy Ben Amar, mooy ki nga xam ne moom mooy mudir bi, mooy directeur bi. Man maa ngi ànd ak sama ay naataango yi nga xam ne moom laa bokkal liggéey bi, di madame Diouf Bale, Maam Diarra Diouf, monsieur Bayo tamit mooy ki nga xam ne tamit moo yore xale yi ci wàllum français mi, ak kii madame kii Seyda Mbacke, moom it fa tabarakallah bëggoon na ñëw waaye dafa am emplacement, ak madame Thian, moom it moom moo yore jardin bi. Kon noonu la école bi taxawee. Waaye daal ñi ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Fa tabarakallah, xam naa dañuy wax ne ñu ngi ñaan rek ci jataay bi suñu borom def ko jataay bi nga xam ne mooy jataay bi nga xam ne suñu borom ci najaa an baahiran mustaqbalan sahidan. Barakallahu lakum wa lana wa li saa'iril muslimin. Wassalaamu aleykum.
Ok, jërëjëf Oustaz Madiama Thiam mi nga xam ne moo doon wax ci turu école bi di école Serigne Cheikh Gaïndé Fatma nekk Xayra 2. Di sant bu baax rek encore une fois ñi nga xam ne ñoo doon amal waxtaan wi te ne waxtaan wi tey, mu nekk Pape Moussa Sow, juriste spécialiste, ak Sëñ Fall mi nga xam ne moo ko doon modéré, muy Sëñ Fall Xuma, moom it nekk sunu xarit, ñu bokkoon école. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Noonu lañu sant tamit ñi nga xam ne ñoo ànd ak Pape Moussa jóge ba Ndakaaru, muy Serigne Cheikh Amar ak Serigne Galas Amar. Di sant bu baax tamit Moustapha Dieng mi nga xam ne moom it journaliste la, nekk RFM ak Rafa TV, di jàpp ci liggéey bu baax a baax a baax. Kon xam naa pour njëkkante waxtu julli rek, dañ leen di fàttali tam bi nga xam ne mooy am suba, incha Allah taala, mu nekk la médecine traditionnelle et ses pratiques dans le mouridisme.
Ki ñu ko war a amal nag nekk El Hadji Malick Guèye. Kon suba fii lay am ci Daara Kamil. Kon dañuy njëkkante waxtu rek taxaw dox suñu Basiir mu def ñaan ñu yewee ko ba suba jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf.
فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به